Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 301 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikkob digg doomu. Ci jikkob digg doomu boobu nag ñu ne woon ñaari jikkoo ko séq, benn ba mooy ëppal, benn bi mooy yéesal. Ñu nekkoon ci ñaari jikko yooyu ko séq di ko leeral, ndax nit ki mënta amuk digg doomu lu dul bu fekkee dafa sori ñaari jikko yooyu. Ñu tolloon ca yéesal ga, jotoon cee am ay dars, waaye bii ci lay continuer. Ñu ne woon ñu am yu bari yuñ tuddoon yoo xam ne dafa bokk ci yéesal ga. Tuddoon nañ fi yéesal ci wàllu sàggane julli, yéesal ci dem ba sàggane col gi borom bi tabaraka wa taala di digle, yéesal ci atte woo leneen lu dul li borom bi tabaraka wa taala digle ne nañ ko atte woo, yéesal ci bàyyi digle lu baax ak tere lu bon, yéesal goo xam ne dafa jëm ci sàggane njàngum lislaam ak yar biñ ci war a yar nit ñi. Yooyu yëpp tuddoon nañ ko fi. Bokk na ci yéesal ga it mooy yéesal ci digal nit ñi loo xam ne Yàlla da leen koy tere, wala ñuy aaye nit ñi loo xam ne Yàlla daf leen koy digal. Xam nga bee ñu waxoon mooy bi aju ci yéesal ci bàyyi digle lu baax ak tere lu bon. Kooku moom nit ñi ñu baax ñi ci ñooñu la jëm, ñooñu ñoo dul jéem a aayeeti ña bon ñu bàyyi la ñuy def, duñ leen digal ñu bàyyi la ñuy def, duñ leen tere lañ nekk ci ay mboñ ay mbon, duñ digleet yi lu baax. Ñoom daal dañ naan ñun nañ baax rek yam ca. Bii may wax nag mi ngi aju moom ci ki bon, du yam ca mbonam ga, kii def lu bon, kii jalgati ak ndigali Yàlla yi, du yam moom ci jalgati, waaye day dem ba àgg ca kay jéem a tege ca yoonu Yàlla mu di ko digal muy jalgati. Maanaam dooleem ak kàttanam ak kàddoom moom lay utiliser ca ñamu yilif, di leen bàyyiloo ndigali Yàlla ak di leen def looloo xam ne Yàlla daf ko xaraamal. Boobu nag moom daa bokk ci yéesil yi gën a garaaw, moom mooy Yàlla yi gën a garaaw, kooku ci la bokk.
Nit ki moom dem moom ci boppam nangoo bàyyi ndigali Yàlla yi, duutu ko def, di def tere Yàlla yi nu mu ko neexee, mooy féttéerlu ci kanam Yàlla, kooku digganteem ak borom bi la. Waaye nag bu demee nag ba di ci forcer nit ñi ak di leen ko def loo ngir moom intérêt bu mu am wala moom bànneex bu mu ca am wala yu mel noonu, boobu nag lay gën a garaaw. Lii may wax nag dana ñëwee ci ay melokaan yu baree baree bari. Dana ñëwee ca ki nga xam ne dafa ubbi barabu liggéeyukaay, moo xam lu man di doon, mu bëgg a imposer ña fay liggéey, mu bëgg leen a imposer ñuy def loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf koy araamal, daf koy aaye, mbaa mu di leen bàyyi looloo xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf koo waral. Masalan waa ji daa ubbi ab école, wala moo yilif école bi, mooy directeur ba wala mooy jàngalekat ba, moom daal yilif na ay nit ci école bi, moo xam ay élèves la yilif wala ay jàngalekat wala ñoom ñëpp la yilifandoo. Mu di leen aaye ñuy génn waxtu julli dem julli ji. Nga xam ne ab régalam la teg ci école bi, ne leen bu waxtu julli jotee kenn du dagg cours bi génn dem julli ji. Xam nga moom waxtu julli jot na, moom julli jiwul, mooy mi ngi moy Yàlla, mi ngi féttéerlu ci ndigal Yàlla. Yàlla ne ko demal julli ji, mu ne ko maa lànk, damay julli ji. Waaye yemu ci wax jaami Yàlla yi ni leen li Yàlla def bu leen, li Yàlla digle bu leen ko def. Maanaam bu waxtu julli jotee Yàlla da leen digal ngeen julli ji, man dama leen a digal bu leen julli ji, na ngeen toog topp ma. Kooku nag la muy def lu garaaw la, mooy borom bi tabaaraka wa taala ci boppam nag lay jàmmaar lool, lay jàmmaar lool. Lu mel noonu nag ci gën a garaaw la bokk, te nit ki bu moytuwul seytaane dana ko dugal ba àggale ko ci yoon woowa, ba àggale ko ci yoon woowa, mooy muy dem bay aaye jaam Yàlla yi la Yàlla waral ci ñoom, di leen digal ñuy def la Yàlla xaraamal ci ñoom. Gis nga kooku la mu def, ma ngi leen di aaye la leen Yàlla digal, mooy ñu dem julli ji, di waral ci ñoom la leen Yàlla araamal, mooy ñu bàyyi julli gi, waral ci ñoom ne leen heure julli gi waral naa ci yéen, bu leen génn, da ngeen toog, bu leen julli. Kooku nag borom bi lay xëccool, borom bi lay xëccool. Loolu nag musiba la ci nit ki, kooku mbewte mu rëy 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 la, dansé bu garaaw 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 la. Bokk na ca yooya mandarga yi muy amee, nit ki dem bay sañ a taxaw naan fii di bërëbu liggéeyukaay bi wala bërëbu jàng bi wala place bi nga xam ne maa fi yilif, bu fi kenn muuru, dañ may aaye jigéen gu fi muuru, wala sax jigéen ñi nga xam ne dañuy dem bay muur seen kanam yi, te loolu Yàllaa ko digle. Mbir la moo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo digle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko, muy lu doon lu sax ci alquran ak sunna. Nit sañ a dem ba sañ a taxaw di ko aaye. Dëgg la kane moom defu ma deful, waaye kat sañ a taxaw ne lii bu ko fi kenn def, kooko moom musiba la, moom kooko musiba la. Kooko nag borom bi tabaraka wa taala lay diiral mbagg, maanaam moom lay xëccool ndigali borom bi tabaraka wa taala lay wax ne bu ko fi kenn def. Moom bu bëggee def na def, bu bëggute def na xam ne deful, waaye dem bay aaye ña koy def di topp seen borom, mu ne leen bu leen ko def, kooku musiba la. Ni ki noonu mu ne bu fi genn jigéen muuru fii, wala col gu jot ga na ko lislaam digale, mu ne bu ko fi kenn def, kooku musiba la. Te foo fekk kay def yu mel noona, moom day bëgg nit ña di soloonam bëgge moom na ndëppe ak bànneexam, muy masalan sol ay yére yu xat bu dee ci jigéen ña, sol ay tubéy ak yu mel noona, moom bam ci man ci bànneexu noona la koy bëggee. Maanaam la seytaane digle, foo fekk ku mel noonu ci ndigali seytaane lay dox, la seytaane digle moom lay digle, la seytaane aaye moom lay aaye, di kontar borom bi tabaraka wa taala. Parce que seytaane noonu lay doxe. Seytaane day fekk la borom bi aaye moom lay digle, la borom bi digle moom lay aaye. Kii même chose, foo ko fekk day xool la borom bi aaye mu ne def leen ko, la borom bi digle mu ne bàyyi leen ko. Loolu mooy jëfi seytaane. Léegi nag mu des nag lan moo tax mu koy def. Mën naa doon koo xam ne moom ab seytaane la moom ci boppam, koo xam ne dafa féttéerlu, mutamarrid, parce que seytaan mooy koo xam ne dafa féttéerlu ci kanam borom bi. Mën naa doon it koo xam ne dañ koo sànq ba fob bopp bi dugal ci xalaat yu bon, mu jàpp ne xalaat yooyu mooy yu baax, ba xàmmeetul la baax, xàmmeetul li Yàlla digle ak la Yàlla bañ.
Mu jàpp ne lii muy digle moom mooy li baax, kooku mooy ku sànku. Ñaar ñëpp nag kenn baaxu ci. Maanaam ki nga xam ne moom moo xam na ne lii Yàlla da koy digle mu di ko aaye, xam ne lii Yàlla da koy araamal mu di ko digle, kooku seytaane la maar day taali. Waaye ki nga xam ne xamu ko it, waaye dafa sànku bay digle lu bon, di aaye lu baax, kooku it ñaar ñooñu yëpp kenn baaxu ci. Ku njëkk ki mooy almaxdubi alayhim, mooy ki Yàlla mere nag, ñooñu moom maar day taali. Nit ki bis bu demee sax ba àgg ci daganal li Yàlla xaraamal, maanaam Yàlla ne nangam dafa xaraam mu leer naññi, moom mu ne lu dagan la, ginnaaw bi mu xamee ne Yàlla araamal na ko, loolu da koy génnee ci lislaam. Ndiki noonu bis bu àggee ci loo xam ne Yàlla daf koo daganal, moom mu xam ne Yàlla daganal na ko ba pare mu ne lu xaraam la, ginnaaw bi mu xamee ne Yàlla daganal na ko, loolu lu koy génnee la ci lislaam. Waaye bu fekkee ne àggul ci xam ko nag, mën na koo bañ a génnegul ci lislaam. Kon lu mel noonu kooku ci xeetu yéesal yu dansé yi la bokk. Bokk na ci yooyu, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne fa muy liggéeyee dañ koy aaye muy guddal ab sikkinam. Yàlla moo ko digle, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ko ci xadis yu leer. Guddal ab sikkim mooy ñu wàcc góor gi wàcc ab sikkinam, bañ koo wat, bu mu koy wat na ko bàyyi muy sëq. Nga gis koo xam ne fa mu yilif danaan fii bu ko fi kenn def, bu ko fi kenn def. Nga xam ne ku fay liggéeyee ku ne obligatoire da ngay wàññi sa sikkim wala da nga koy wat. Kooka ma ngay aaye nit ñi loo xam ne seen borom moo leen ko digal. Kooku kon mi ngi diir mbagg borom bi tabaraka wa taala, la muy def na ko bàyyi. Bu doon ne xamu ko woon na arrêté, parce que kat borom bi tabaraka wa taala digle. Bu doon ne xam na ko, ah kooku kat kon moom borom bi tabaraka wa taala ci boppam la bëgg a geeral. Ku bëgg a geeral borom bi tabaraka wa taala nag musiba dana la. Niki noonu ki nga xam ne dafay digal nit ñi ñuy jël riba, di leen ko imposer. Ñi nga xam ne masalan dañuy liggéey ci suufam, mu imposer leen ñu war a jël riba, maanaam dem ca banque ba ñu lebal leen lebal boo xam ne dafa am riba, wala bu dul banque ba sax feneen jox leen ko, maanaam daal riba boo xam ne dañ leen imposer ñu jël ko, wala ñu imposer leen ñoom ñuy joxe riba. Bépp liggéey boo xam ne riba am na ci, moo xam ci ki koy lekkale, moo xam ci ka koy lekk, yépp a ci yem. Képp ku ko imposer nit ñi, yaa ngi leen di imposer loo xam ne borom tabaraka wa taala daf ko araamal. Riba lu xaraam la. Nit ki ci boppam ginnaaw bi mu yëgee ne xaraam na mu dem di ko def, kooku lu garaaw la. Waaye nag bu ko jéemee waral ci kaw nit ñi, loolu lay gën a garaaw, booba lay gën a garaaw, booba lay gën a metti. Ndiki noonu day bokk ci domaine boobu nit ki jéem a imposer nit ñi ñuy atte woo ci lu dul atte borom bi tabaraka wa taala. Loolu defaloon nañ ko émission bi lëm, ñaari émission sax lañ ci defoon, leeral ko ba mu leer nañ ñi ne Yàlla lislaamam bii du dañuy da ko wàccee rek pour ñu xam nu ñuy jullee ak nu ñuy woore kese, waaye daf ko wàccee mu doon luy leeral lépp lu aju ci dundug jullit bi, lépp nag bàyyiwu ci dara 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 dara. Lépp lu aju ci wàllu atte borom bi tabaraka wa taala moom moo ñu koy defal, moo ñu koy tëralal. Ci ab téeréem la ñuy atte woo. Yàlla digaluñu ñu dem di atte woo ci leneen lu dul téeréem. Mu ne wa anihkum baynahum bima anzala Allah, na ngay atte seen diggante ñoom ñii ci lan? Ci li Yàlla wàccee. Kon ci alxuraan ak sunna rek lañ mën a wàcc atte woo. Léegi képp koo xam ne yow da ngaa bàyyi loolu dem di atte woo ca leneen, kooku yaa ngi mooy borom bi tabaraka wa taala. Waaye boo demee nag ba fopp nit ñi bëgg leen a imposer ci ne leen far force da ngeen bàyyi téereb Yàlla bi di atte woo ca leneen, booba nag yaa ngi dugg ci lii may wax nii, muy li gën a garaaw nag ci mbir yi. Li gën a garaaw ci mbir yi mooy booba fekk la Yàlla xaraamal nga waral ko ci ñoom, fekk la Yàlla waral nga aaye ko ci ñoom. Ab jullit it nag waru la caa topp, waru koo nangu it, waru koo nangu mukk mukk mukk. Loolu ab jullit da koy bañ, mooy atte moom ci téereb Yàlla bi, maanaam ci Yàlla rek moo am droit atte. Moo tax suñu borom ne inil hukmu illa lillah, atte Yàlla rek ko ci moom, moom moo ko moom, moo ko sañ a def. Moom moom yi jaamam, moo leen sañ a digal ñuy julli, moo leen sañ a digal ñuy woor, moo leen sañ a, waaye moo sañ a araamal, moo sañ a daganal, moo sañ a nii lii nii lay doxe, lii nii lay doxe. Maanaam tëraliin wi ci boppam borom bee ko moom. Kenn sañu te dem di indi yeneen loi yoo xam ne day wuuteeg li borom bi tabaraka wa taala tëral. Loolu Yàlla mësu ko may mbindeef te du ko may ba faaw, te du ko may ba faaw. Bu doon am na ku mu koy may, ay yonent la koy may, te musta may ab yonent muy Atte woo lu dul ci lam ko digal moom borom bi tabaraka wa taala, lam wàccee muy ab téeréem. Loolu kon lu jara bàyyi xel la. Ab jullit buñ ko ci nax mukk, buñ ko ci nax war ne ko am na leneen luñ fi war a atte woo lu dul li Yàlla wàccee. Déedéet, atte moom l'islam moo mën a atte ab jullit, amul leneen lu mën a atte ab jullit. Bokk na ci mbir yooyu mooy nit ki jàng ba xam alquran ak sunna, xamin gu leer naññi, bëgg tënku ci loolu, nga xam ne moom bëgg na lépp loo xam ne mi ngi koy def mu tënku ko ci li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Beneen nit jóge fële ne ko lii doo ko def, da nga bàyyi li Yàlla wax, bàyyi li yonent bi wax, topp meneen mbir, moo xam ay aada la, moo xam leneen. Kooka mi ngi def lii, yéesal gii lay def. Mooy moom wàcc na téere bi Yàlla ba, wàcc sunna ba pare nag ka nga xam ne daa bëgg a jàpp ci téere bi Yàlla ba ak sunna sa mu di ko ca bundu xataal pour mu bàyyi ko. Kon foo fekk nit koo xam ne ma ngay jéem a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéem a tege ca yoon wa, nga koy jéem a bundu xataal ak lum tuuti tuuti ca loolee mu nekk, moo xam ak muuraay la, moo xam ak jullit la, moo xam ay gëm-gëm la, moo xam lu man di doon, waaye ma ngi koy jéem a teg ca la Yàlla wax ak la yonent bi wax, nga ko ci jéem a génnee doonte lu tuuti tuuti, na nga xam ne yaa ngi ci dansé bu garaaw, maa yaa ngi dugg ci bunt bii mooy guerre ak borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ne lii laa waral, nga ne ko lii nga waral du fi am, lii laa farataal, lii laa araamal, nga ne ko li nga araamal la fi am. Kooku kon lu garaaw la. Bu dee nit ko koy def xam na, ah booba gën naa garaaw. Bu dee xamul na xam ne li muy def noonu dafa dansé. Kon foo gisee nit mu jéem a góorgóorlu ci alquran ak sunna, di jéem a góorgóorlu ci topp diineem rek, waay boo ko ci mënta roy nanga ko ca bàyyi, waaye di ko ci jéem a génnee, moo xam ci forcé, moo xam ci imposé ko ay mbir, booba yaa ngi def yu garaaw, lu garaaw a garaaw a garaaw. Yooyu nag képp koo xam ne da nga bëgg a xaritoog sa borom tabaraka wa taala, da nga koy moytu. Doo fekk mukk lu Yàlla yi digle nga am ca benn kàddu lu dul rek di ko digle. Doo fekk mukk lu Yàlla aaye lu nga am ca lenn loo ci taxaw lu dul di ko aaye. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala wane melokaanu ñi gëm Yàlla ne wal muminuuna wal muminaatu, al muminuuna wal muminaatu baaduhum min baad ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Nee na ñi nga xam ne ñoom ñu gëm Yàlla la, ñu jigéen ña ak ñu góor ña, ñooñu moom ñoom ñoo bokk. Lu ñu seen melokaan mooy ya'muruuna bil ma'ruf, dañuy digle lu baax, wa yanhawna anil munkar, ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Waaye bi mu melal munafiquun yi mooy naafiq yi, dane wal munafiquuna wal munafiqaatu ba'duhum min ba'd ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf. Ñooñu moom safaan bi la ñuy def, la bon moom la ñuy digle, mooy la Yàlla bëgg moom la Yàlla bañ moom la ñuy digle ñoom, la Yàlla bëgg nag moom la ñuy aaye. Ya'muruuna bil munkar, munkar mooy la Yàlla bañ moom la ñuy digle ñoom. Wa yanhawna anil ma'ruf, ma'ruf mooy la Yàlla bëgg, mooy lépp lu baax, loola la ñuy aaye moom. Loolu boo ko doon xool da nga koy gis ci ay xeeti nit ñoo xam ne lépp loo gis ñu koy digle rek bay boo nga xam ne lu bon la. Maanaam lépp loo gis ñu koy soññee di ca wax, di ko xeexal, du doon lu baax. Waaye lépp lu baax da ngay gis ñoom ñu taxaw contre ko. Masalan bu ñu nee atte bi Yàlla, ñu taxaw ne déedéet du fi amee ndax nangam ak nangam. Bu ñu nee atte bi laïcité, ñu taxaw ne waaw moo fi war a am de ak nangam ndax nangam ak nangam. Gis nga, ya'muruuna bil munkar, lu bon la ñuy digle, wa yanhawna anil ma'ruf, ñuy aaye lu baax la. Boo buñ taxawee ne atte bi l'islam ci wàllu miraas, ci masalan ay doom yu war a dondu, ñu doon jigéen ak góor, l'islam nam attee foofu, ñu ne du fi am de, lu fi am kon ñu ne leneen la, safaan ba. Gis nga noonu buñ ko ci toppoon ñoom da ngay daal di xam ne ñii lépp lu l'islam digle rek dañ koy aaye. Lépp lu l'islam di aaye, masalan jigéen ngay futteeku sol nu mu ko neexe, sol la gën a bon, ñu ne waaw lool na fi am de parce que liberté la. Aha, jigéen ngay muuru nag bay muur kanamam, ñu ne non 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 loolu du fi am de, waaw ndax loolu nangam ak nangam ak nangam. Xoolal la Yàlla waxoon rek moom ngay gis, yépp lu Yàlla aaye rek ñoom da ngay gis dañ koy dëgëral, lépp lu Yàlla bëgg nga gis ñoom ñu koy xeex. Loolu nag mandargay naafiq la. Ab jullit dëgg moom ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla mënul mukk xam ne lii Yàlla bëgg na ko lu dul ne moom da cay ànd jàpp ca, jéem ko taxawal ci boppam, jéem a dox mu taxaw ci kaw suuf. Mënut a xam mukk ne lii lu Yàlla bañ la lu dul ne da koy bàyyi.
Kon dafa mel ne waxtu wi jeex na. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.